Taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kamil, ñu ñëwaat ci seen thème bu am solo muy la santé et la prise en charge des maladies. Ñu ci war a ànd ak professeur Moussa Badiane, nekk coordinateur UFR santé bu université Cheikh Ahmadou Bamba, jóge ba Ndakaaru. Ki mu war a feggool mu war koo modèle jotaay bi nekk docteur Sëñ Mbacké Ndiaye, di médecin militaire nekk ci hôpital principal. Comme niñ ko baaxoo amale rek, dinañ ko fàttali. Bu ko defee waxtaan yi mën nañ ko, ñu ngi koy topp rajo yi, ñu ngi koy jàllale, rajo locale yi ñu ngi koy jàllale. En même temps tamit 22 heures dañu koy rediffuser. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel, ngeen mën koo topp, muy thème bu am solo mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox docteur Sëñ Mbacké Ndiaye kàddu gi, bu ko defee mu commencé liggéey bi. Sëñ Mbacké, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa kem ni nga ko waxee rek, noo ngi am mbégte mu rëy di toogaat fii di ànd ak yéen ab jotaay. Jotaay bopp dañ ci waxtaane wàllu wér-gu-yaram. Jotaayub tey bi nu fas yéene cee waxtaane li tubaab naan maladie et prise en charge des malades, maanaam nu war a waxtaane jàngoro yi ak ana nan lan war a taxawoo jarag yi, muy aji wopp yi. Ngir loolu nag ngeen tànn ci kàngam bu mag ñu koy wax sëñ Moussa Badiane. Xam naa man sama teewaay fii daanaka ngir laltaayal ko rek, waaye waxtaan wi dëgg moom moo ko yor. Ngir laltaayal ko nag, dañuy tàmbali ci xamle moom sëñ Moussa Badiane moom mooy kan. Sëñ Moussa Badiane, mën naa ne professeur la, professeur agrégé en biophysique et médecine nucléaire. Biophysique nag ak médecine nucléaire, buñ koy wax day jëm ci ba tey ci wàllu paj, waaye mu doon ci wàll woo xamante ne nii day am solo lool, rawatina ci fajkat yi nga xamante ne nii di nga am fooy toll ci booy saytu jàngoro ci nit ki, dina am yooyu laaj nga xam ne dañ naan yenn saa yi dañuy def analyse wala dañuy def échographie wala scanner ak yu ni mel. Yooyu ñiy yëngu ci wàllu biophysique ak médecine nucléaire, ñoom ñoo ci xariñ, ñoom ñoo koy lijjanti. Nga xam ne moom professeur la ci. Professeur Serigne Moussa Badiane nag mi ngi gane àddina fii ci Gossas ci atum 1979, le 16 janvier. Nga xam ne jamono yi mi ngi féete tamit université Gaston Berger bu Saint-Louis. Te buñ dee xool ci maanaam ay lijaasa yoo xam ne jot na koo am, tudd nañ léegi ne professeur la, waaye lu jiitu loolu tamit docteur la, li ñu naan docteur d'état en médecine. Nga xam ne kon jàng na wàllu paj ba am ci lijaasa yim ci war a am. Bu loolu weesoo tamit docteur la en science biophysique et médecine nucléaire. Nga xam ne lu jiitu mu ciy doon prof, mu ciy doon professeur, kon docteur la ci woon. Am na aussi lu ñuy tuddee diplôme d'enseignement supérieur de médecine nucléaire. Lu jiitu loolu am na lu ñuy tuddee diplôme interuniversitaire français de pathologie osseuse médicale. Nga xam ne lépp lu ñuy maanaam saytu lu jëm ci wàllu feebaru yax, moom kàngam la ci. Lu jiitu loolu aussi am na diplôme ci wàllu biophysique générale ak lu ñuy tuddee radiologie ak radioprotection, en même temps ultrason. Loolu buñ ko waxee mooy li ma doon junju sànq, lépp loo xam ne dafa jëm ci ay wàllu échographie, ay radiographie ak ay xeetu scanner ak wala ay IRM yi may tudd nii, amaana ñi nga xam ne yàgg nañoo dégg wala ñuy jëflanteeg waa hôpital, xëy na du ñàkk ñu mën koo xam. Loolu mooy lijaasa yi nga xamante ni sëñ Moussa Badiane am na ko. Waaye bu lijaasa yooyu jàllee tamit am na ay ndombal tànk yoo xamante ne nii jot nañ ko koo dénk. Ndombal tànk yooyu nag, lu jiitu wala boog bu weesoo li nga xam ne moom dénk nañ ko ko fële mu nekk ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, muy coordonnateur d'unité d'enseignement de physique et de biophysique. Maanaam wàll gi nga xam ne moom kàngam la ci, nga xam ne wax naa ko sànq, muy biophysique ak physique, moom lañ dénk njàngale ma foofu ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Waaye tamit am na leneen loo xam ne dénk nañ ko muy lu am solo, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féete Touba, mooy université Khadim Rasoul bi nga xamante ne nii inauguré nañ ko bu yàggut.
Wàll gi nga xam ne moo jëm ci wàllu paj, njàng moomu moom lañ ko dénk, moom moo koy lootaabe. Bu loolu weesoo tamit, moom ab lu ñu tukat la. Bu dee ci wolof jamono yi dañ naan gëstukat, nga xam ne ab jàngalekat la, waaye lu ñu tukat la, waaye terewut tamit ba tey muy lu ñuy tuddee ci tubaab praticien hospitalier, nga xam ne ba tey mi ngi liggéey biir hôpital ba bàyyeegut. Bu loolu weesoo aussi, buñ demee biir ministère de l'enseignement, nga xam ne mooy njëwriñ gi nga xam ne moom lañ dénk njàng mi ñu kawel ak lu jëm ci lu ñutu fii ci Sénégal, bokk na ci kuréel gi nga xam ne ñoom lañ dénk lu ñuy tuddee énergie nucléaire. Nga xam ne ci tënk mën na noo jàpp ne ki nu dénk wax, ki nga xam ne dénk nañ ko waxtaan wi tey, muy Serigne Moussa Badiane, jàng na, am ay lijaasaam yi mu war a am ba noppi, xam-xamam ak xereñam tax ñu dénk ko ay ndombal tànk yoo xamante ne nii yu kawe la. Dénk ko tamit yoo xamante ne nii lu jëm ci am njàng ci wàllu paj lu ama am solo la. Kon mën nañoo am rafet njort ci ne waxtaan wii mënu war a waxtaanal tey, waxtaan wu bari njariñ lay doon, loo xamante ni mën nañ cee jànge lu bari. Ci pàttali, li ñu war a waxtaane tey mooy jàngoro ak ana nan lañ war a taxawoo jarag yi. Ci loolu nag moom, ni nga xam ne noonu la ci fas yéene dikkee mooy day tàmbali, ndax buñ nee jàngoro moom faaw ñu xam jàngoro mooy lan. Buñ nee jàngoro tamit, xëy na dafa am loo xam ne moom lañ koy gam-gamleel ca ginnaawam, nga xam ne mooy safaan ba, muy wér-gu-yaram. Faaw tamit nu xam ana lan mooy wér-gu-yaram dëgg, ngir ku amul ak wér ñu mën a xam ne kii kat jàngoro ngi ci moom. Léegi nag bu loolu weesoo, ñu dikk nag ci taxawaay bi nga xam ne moom la ci kenn ku nekk am, muy nit ki nga xam ne ci jëmmi boppam xëy na moom moo war a wopp wala moom la jàngoro dal, wala boog fi nga xam ne fi la nekk, muy fere réew mi, muy askan wi niñ koy faral di waxee. Waaye tamit réew mi ci boppam ban taxawaay la war a am ci jàngoro moomu ak jarag bi nga xam ne jàngoro daa dal ci kawam, ak nan lañ ko war a taxawee. Léegi nag bu loolu yëpp jàllee, mu war a dikk ak ñun ci jamono ji Sénégal fi mu toll, tolluwaay bi ci wàllu paj ak ni nga xam ne noonu lañu war a taxawoo jarag yi gannaaw boo xamante ne nii wopp nañ. Léegi nag bu defee loolu yëpp nag, daal ñuy dikkal ci ak tënk ci lu gàtt li nga xamante ne nii warees na ko cee jàpp ba noppi nag moom it mu daal ci joxe xalaatam. Bu boobaa nag ñu daal di door a tënk ngir yëkkati jataay bi. Su ko defee, ngir bañ a guddal lool, dañuy jox sëñ Moussa kàddu gi, su ko defee mu dikkal ñu dëgg-dëgg ci xóot-xóotu waxtaan wi. Kon sëñ Moussa, bismillah.
Jërëjëf docteur Serigne Mbacke. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar di ko tàmbalee ci directeur u barab bi di sëñ Moustapha Diatara, di ziar sëriñ Ousseynou, sëriñ Bassirou ak comité scientifique bi nga xam ne ñoom ñooy taxawal jataay yi am solo yi ci koor gi, di jataayu xam-xam. Di profito ci waxtaan wi di balu àq ñëpp, te bal àq ñëpp, te ñaan sunu borom nangul ñu te jéggal ñu ci koor gi. Docteur, jërëjëf ci introduction bi nga def. Yaakaar naa introduction bi am na solo, tax na ñu xam lan lañ li ñu bëgg a waxtaanee. Kon dañuy tàmbalee ci maanaam ñu bokk dégg-dégg ci liy feebar. Ci loolu mën nañ ne feebar dañ koy yëg xañ na ci yaram, wante it dañ koy yëg ci xel. Moom la tubaab di wooye altération des fonctions physiques, waaye it des fonctions mentales. Nga xam ne nit ki ci xelam mën nañ ne dafa feebar. Yëg boobu mu koy yëg ci xelam, wala mu ko ñu koy yëg ci xelu nit ki wala ci yaramu nit ki, indil ko ay fitna it ba nga xam ne dana impacté ci maanaam dundinam. Wante Loolu gis-gis boobu du ñëpp moom lañ am ci feebar, ndax gis-gis yi wuute nañ. Ndax ni ko docteur bi di gisee, mi nga xam ne moom ab scientifique la, bokkul forcément ak ni ko keneen gisee. Ndax scientifique bi moom da koy natt ci fi xam-xam toll ci jamono ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu am ngir mën a saytu feebar boobu, ak déggoo gi nga xam ne boroom xam-xam yi déggoo nañ ko ci ne lii kat moom bu amee moom mooy feebar. Ñu gis ne way gëm yi ñoom it am neen noo xam ne beneen déggin bu gën a xóot boo xam ne déggee nañ ko feebar. Ndax boo xoolee ci xasida Matlabul Chifa yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci sant Yàlla, moom mi nga xam ne moom mooy wàccee feebar, waaye tamit moom mooy tegtal doomi aadama bi garab ak li nga xam ne moom moo koy faj. Kon nga gis ne gis-gis yi mën nañ ci wuute. Ci loolu gis-gis yi dana wute ci jamono, ndax mën nañoo toll ci jamono daal di am loo xam ne jàpp nañ ko ne lii kat feebar la, ñu dem ba yeneen jëmmi jamono ñu bañ koo jàppee feebar. Docteur Ndiaye xam na li may wax bu baax, ndax am na feebar bu ñuy wax burn out. Yaakaar naa bi ñuy jàpp ne feebar la yàggut. Loolu tamit day am ci jamono. Ni coronavirus bi nga xam ne moom moo fi jot a jaar, sonaloon nit ñi lool. Am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne sax léegi du feebar, te jenn jamono am na neen noo xam ne gisee woon nañ ko. Donc feebar niñ koy gisee day wuute ci jamono, wuute ci société, wuute ci ngëm-ngëm, wuute ci yu bari. Léegi bu loolu weesoo, lan mooy tamit santé, nan mooy wér? Organisation bi nga xam ne moom la ñuy wax OMS, Organisation mondiale de la santé, muy kuréel gi nga xam ne moom moo lënkale réew yëpp ci àdduna tey saytu wér-gi-yaram, moom dafa jàpp ne wér nekkul ñàkk feebar dong. Ndax bu weesoo ñàkk feebar googu, moom day jàpp ne wér day dem ba ci aafiya bi nga xam ne nit ki daf koy yëg ci dundinam, di ko yëg ci société ba nga xam ne fa la nekk, di ko yëg ci xelam, da koy boole moom ci wér. Kon nag wér day benn ñàkk feebar googu wala ñàkk laago, waaye dafa dem ba ci aafiya bi nga xam ne nit ki daf koy yëg ci fi muy dundee, di ko yëg ci boppam. Kon bu ñu ci gàttal, loolu lañ mën a wax ci lan mooy feebar ak lan mooy wér. Nga xam ne donc am na ay xalaat yu bari yoo xam ne mën nañ ko cee am. Wante wér-gu-yaram googu nga xam ne dafa am solo ci doomi aadama, war nañ mën a xam nan la doomi aadama bi mën a def ba wér googu du jëkk ci moom. Ndax yaram day feebar, yaram day wér, wante naka la nit ki mën a def ba nga xam ne dana mën a wér, dana mën a bu feebaree mën a dellu ci état ba mu nekkoon bu njëkk. Ci loolu am na lu am solo loo xam ne xañ na day rejoindre li nga xam ne mooy ñi gëm moom la ñu jàpp. Ndax boo seetloo yaramu doomu aadama, daanaka li nga xam ne moom moo koy faj ci moom la nekk, maanaam doomi aadama bi ci yaramam la nekk. Boo seetloo fi mu nekk nii, boo jëlee dara jëmale ko ci bëtu nit ki, da ngay gis xef bi day daal di tëju, te ci du doon loo xam ne coobareem la. Nga gis boo ko jubalee safara wala lu koy gaañ, nga gis cër bi nga ko jubale daal di xëccu, te du doon loo xam ne ci coobareem la. Kon loolu dañ ko mooñaalee doomi aadama bi. Ci loolu am na ci loo xam ne moo gën a yaatu, ndax ci dundin gi ñuy dund ci àdduna si, dafa am ay xeetu doomu jàngoro yoo xam ne bis bu set ñi ngi dëkk ak moom, bis bu set ñi ngi leen di laal, wala ci lekk gi ñuy lekk ñi ngi ci, ci ndox mi ñuy naan ñi ngi ci, te du bis bu set ñu feebar. Kon nag ana lan moo tax nit ki di jànkonte ak doomu jàngoro yooyu te du feebar?
Ci biir yaramu doomi aadama bi ba tey dafa am ay xeetu soldaar yoo xam ne daanaka bépp doomu jàngoro boo xam ne day dugg ci jëm si ci nit ki, day mel ne ñoom dañuy taxaw ngir attaquer ko. Te loolu dafa ne ci yaramu doomu aadama, nit ki da koy judduwaale, am ci loo xam ne donte judduwaale wu ko, waaye day dem ba jëmmi jamono mu feeñ ci yaramam ngir doomu jàngoro yooyu nga xam ne day jànkoonteeg moom bis bu set. Maanaam yaram bi day dem ba fabriquer ay soldats yoo xam ne day mën a jàmmarloo ak doomu jàngoro yooyu. Kon ñu gis ne li nga xam ne moom mooy faj nit ki, lu ci ëpp ci yaramam la, maanaam nit ki da koo judduwaale. Nga xam ne am nañ ci suñu benn sëriñ, sëriñu daara boo xam ne dañu doon wax ne suñu médecine bi de lu muy rëy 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 ak jumtukaay yi ñu am tey jii ci médecine bi lu muy rëy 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 ak garab yi ñuy am li muy baax baax baax, daanaka njëriñam 1% tolluwu ko ci li nga xam ne mooy faj doomi aadama bi. Ndax moom jàpp na ne 99% ci li nga xam ne moom mooy faj doomu aadama bi wala di aar wér-gu-yaramam mooy yii ma doon lim léegi, moom mooy yi nga xam ne doomi aadama bi daf koo judduwaale ak yi nga xam ne mooy soldaar yi nga xam ne ci yaramu doomi aadama bi la nekk di ko aar. Bu weesoo donc loolu, léegi nag mu am loo xam ne maanaam ci wàllu santé la, loo xam ne moom it day contribuer ci wér-gu-yaramu doomu aadama boobu. Ba léegi day dugg ci 1% yi may wax, ndax li nga xam ne moom moo ci ëpp solo ci yaramu doomu aadama bi la nekk. Ci 1% boobu muy li nga xam ne benn ci li ñuy wax prévention. Prévention mooy maanaam ñàkk yi nga xam ne ñu ngi koy ñàkk doomi aadama yi ngir duñu feebar. Raxasu bii ñuy raxasu laata ñoo jëfandikoo dara ngir bañ a lekk loo xam ne dañuy lor. Yooyu yëpp nekk ay xeetu prévention yoo xam ne day tax doomi aadama bi du feebar. Wante bu demee ba nga xamee ne que capacité yi nga xam ne moom la doomi aadama bi yaramam am ngir jàmmarloo ak feebar yooyu, capacité yooyu ñu dépassé ko, maanaam jàngoro ji dépassé ko, bu boobaa nag lay jar nag ab docteur mën a intervenir ci moom ngir jox ko garab, wala ab chirurgien mën a intervenir ngir opérer ko, wala ñu utiliser ci yenn ci technique yooyu nga xam ne moom moo jëm ci wàllu médecine ngir saafara li nga xam ne moom moo dal nit ki. Kon daanaka boo ko tënkee day mel ne doomi aadama bi mooy faj boppam saa su nekk, mooy faj boppam saa su nekk ci loo xam ne du ko gis. Bu ñu ko delloo ci way ngëm yi, dañuy wax ne kon Yàlla moom mooy saafara, Yàlla moom moo bind nit ki bindin bu keemaane boo xam ne daanaka li nga xam ne moo ëpp solo ci li koy jëriñ, ci li koy faj, dafa ne ci moom ba noppi. Léegi nag bu ginnaaw bu ñu tënkee loolu ci wàllu feebar ak wàllu santé, maanaam wér-gu-yaram, ñu xool lan moo ci cëru doomu aadama bi ci intervention yooyu nga xam ne moom la war a def ngir sàmm wér-gu-yaramam. Intervention yi day tàmbalee ci nit ki ci boppam, ndax buñ delloo ci ba léegi xasida gi ñu doon wax léegi, Matlaboul Chifa yi, nga xam ne sëriñ bi mi ngi wax ne yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a wér, bul jóg ci sàkku garab, bul jóg ci sàkku saafara si nga xam ne moom moo lay faj. Kon dafa nekk responsabilité doomu aadama bi moom ci boppam mu jóg ngir wér-gu-yaramam. Muy kon jihaad, effort individuel bi nga xam ne doomi aadama bi moom la war a def moom ci boppam ngir fexe ba wér, muy ci wàllu set, muy ci wàllu li muy lekk, muy ci wàllu lépp loo xam ne da koy def ngir moytu li nga xam ne moom mooy jàngoro. Boo ko seetloo, mi ngi mel ne bu fekkente ne doomi aadama yépp ku ci nekk yow farlu nga ci sa wér-gi-yaram, maanaam société bi day nekk ci jàmm. Ndax bu boobaa nit ki nga xam ne moom wér na, dana mën a liggéey, dana mën a jaamu Yàlla, Te du doon charge ci ñi nga xam ne ñoom ñooy société bi. Ndax bu fekkee ne nit ki wérul, ñi ki koy toppatoo ak société bi nga xam ne dañ koy toppatoo, alal la ñuy def ci moom, temps la ñuy def ci moom, kon day mujj doon fardeau ci société bi. Moo tax responsabilité nit ku nekk la ci mu farlu ci wér-gi-yaramam ngir jëmm boppam, waaye nag ngir société bi nga xam ne donc daf ciy dund. Kon boo ko seetloo ci lu ñu weesu, muy feebar bi di coronavirus ak yeneen feebar yoo xam ne moom la ñuy jànkonteel, nit ki nga xam ne dafa toog ne moom ne man daal du ma lii ñuy wax, maanaam ñàkkuwuma, mesures yi nga xam ne ñi ngi koy joxe, maanaam masque yi nga xam ne ñi ngi koy santaane takkuma ko, raxasu bi ñuy santaane wala alcogel bi ñuy santaane man daal defuma ko, lépp daal mu ngi noonu, bàyyi naa ko ci loxo Yàlla. Amaana moom loolu pas-pasam la, ngëm-ngëmam la, mais nag mi ngi nekk mi ngi maanaam mi ngi indil boppam situation boo xam ne danger la ci boppam, waaye nag danger la ci société bi. Ndax jàmbur bi nga xam ne bokkul ak moom pas-pas ci loolu, moom mën naa am feebar bi, xañ na amaana du ko lor sax, waaye dana mën na koo wàll keneen, keneen wàll ko keneen, ba mu gën a tas. Kon nag bu boobaa dëgg-dëgg nag yaakaar naa day lor boppam, waaye day lor jàmbur, te lor jàmbur moom yaakaar naa lu jullit bi war a daw la. Léegi nag bu weesoo nit ki moom ci boppam, njaboot gi ñoom tamit dañoo am wàll responsabilité ci wér-gu-yaram boobu. Te bu ñu waxee njaboot gi, dañuy tàmbalee ci kër gi, ndax day mel ne ab société boo xam ne moom mooy kër gi, ab société la, ku ci nekk am rôle boo xam ne moom nga war a jouer, te rôle boobu boo ko bàyyee rek mu feeñ ci doxin bi kër gi war a doxe. Ba ci xale bu tuuti bi nga xam ne bu xëyee di bale kër gi mu set, daal di dugg ci wanag yi raxas ko, mi ngi liggéey liggéey boo xam ne xaj na moom jàppul solo gi, xamu ko, waaye mi ngi liggéey liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi aar boppam, mi ngi aar waajuram, mi ngi aar ay rakkam, mi ngi aar kër gi yépp. Ndax saa bu ko defee, xañ na dàq na jàngoro ci kër gi, tax na nit ñi feebaruñ, kon danañ mën a liggéey, danañ mën a toppatoo kër gi, danañ mën a jaamu Yàlla. Ba ci soxna si nga xam ne moom mooy togg, nga xam ne bala moo togg jàpp na ne lii kat war naa koo raxas, ndax su ma ko raxasul mën naa lor ñi nga xam ne ñoom laay toggal. Moom it ma nga jouer rôle boo xam ne rôle bu am solo la. Amaana sax amul ci conscience ci ne jaamu Yàlla bu rëy lay def waxtu woowu, ndax li muy aar ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci kër gi. Mën nañ ko yaatal ba ci borom kër gi nga xam ne nag bu fekkee ne nit ki nag feebar na, mu jël ko, yëkkati ko, yóbbu ko hôpital, def ci alalam ndax mu wér. Buñ ko gënee yaatal ba ci quartier bi ak commune bi nga xam ne mooy ville bi fi nga xam ne nit ki dëkk na fa, nga xam ne dañoo am ñoom it responsabilité. Ndax bu fekkee ne nit ñi bokk nañ dëkk, nit ñi bokk dëkk, ku ci nekk daal di yemale cet gi ci sa buntu kër, amaana mbedd mi du set, waaye bu mbedd mi setul te ñun ñëpp dañuy dajee ci mbedd mi, mën nañ faa jëlee loo xam ne moom moo ñuy lor, waaye dañ koy indiwaat ci biir kër gi. Kon set googu ñu doon set ci biir kër gi, di ko yemale ci biir kër gi, du am njëriñ. Moo tax ci commune bi, ci quartier bi, am rôle boo xam ne bu am solo, boo xam ne ñëpp dañ koo bokk, muy responsabilité ñëpp ci wàllu set googu. Ba tax na ku am loo xam ne da nga koo gis ci mbedd mi nga def ko, maanaam loo xam ne gis nga ne dana lor nit ñi, nga daal di ciy taxaw ngir mu jóge fa, yaa ngi aar sa bopp, waaye yaa ngi aar ñépp ñoo xam ne ñoo dëkkee ci gox boobu. Mën nañ koo teg ci xeetu jaamu Yàlla yi moom it yaakaar naa. Ci loolu, commune yi nga xam ne fa lañ dëkkee, réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal, ci li ñuy wax compétence yi ñu compétence décentralisée yi nga xam ne dañ koo jagleel commune yooyu, wàllu wér-gu-yaram lu ci ama am solo la. Nga xam ne ba ci li ñuy wax plan Sénégal émergent, nga xam ne benn ci piliers yi dafa jox àq dëgg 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 wàllu wér-gu-yaram ci biir commune yooyu.
Nga xam ne 2018, ministère de la Santé bañ na ko ba dafa tënk benn téere jagleel ko maire yi ak élus yi nga xam ne ñooy nekk ci commune bi, ngir ñu xam seen cër ci wàllu santé population yooyu. Wante tool bi rëy na rëy goo xam ne jàpp naa ne niñ ko war a bayee, bayee wuñ ko ko. Ndax bu fekkee ne communes yi compétence boobu xam nañ fu mu toll, di ci góorgóorlu dëgg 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 dëgg, yaakaar naa dina dimbale bu baax réew mi ci wàllu santé. Ba tax communes yi am nañ sañ-sañ dem ba di tabax ay barabu wér-gi-yaram, di ci recruter ay nit di leen ci def, waaye sax di organiser nit ñi ndax ñu am ay kuréel yoo xam ne danañ di yaxanal xaalis ak ba nga xam ne bu amee ku feebar mën a am luñ ci jël ngir faj ko. Muy compétence yu bëree bëree bëri. Léegi bu weesoo commune boobu, commune yooyu, ci réew mi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk, muy état, dafa am, ndax état ñun ñëpp dañoo jël suñu baat jox ko ngir mu saytu lu bari. État am ci responsabilité boo xam ne dafa am solo, ndax ci constitution Sénégal, ci article 8, wér-gi-yaram dafa doon droit, maanaam loo xam ne sañ-sañ la boo xam ne doomu aadama bu nekk daf ko war a laaj ci réew mi, te constitution moo ko ko may. Moo tax ci politique yi nga xam ne réew mi dañ koy tëral jëm ci wàllu woowu, wér-gu-yaram am ci solo lool lool. Nga xam ne ba ci PSE bi ma doon cité léegi ci 2014, ak programme national de développement sanitaire, ak programme national de protection sociale, muy xeetu programme yu bari yoo xam ne wér-gu-yaram moom moo tax mu jóg, nga xam ne lu ci am solo la. Kon boo ko seetloo, dafa nekk ci responsabilité individuelle, maanaam ci nit ku nekk la nga ca war a def ci sa bopp ak ca ña nga dëkkal, ci njaboot gi, ku ci nekk njaboot gi, buñ ko jëlee ci njaboot famille bi, ci commune bi lañ ca war a def, wante it ci état bi la nga xam ne moom la ci war a def. Léegi bu ñu seetloo ku ci nekk ci sa contribution bi nga war a am ci wàllu saytu ñi nga xam ne maanaam wàllu wér-gi-yaram, ñu xool ne gis ne état Sénégal moom mooy nga xam ne moom moo ñu njabootee ñun ñëpp, ne moom cër bi ci ëpp ci moom la dépendre. Boo ñu nañ ñu jéem a xool nag léegi lan mooy situation réew mi ñu nekk ci wàllu woowu, lan mooy dëgg-dëggi situation bi. Ndax li ñu wax léegi mooy li nga xam ne moom mooy li war a am, mooy li ñu yéene, waaye lan mooy situation bi dëgg? Population Sénégal mi ngi tollu ci 17 millions environ, di màgg ci croissance bu toll ci 2,5 %, maanaam ni population bi di màggee 2,5 %. Ci loolu ñu gis ne population bu néew kàttan la, maanaam bu ndóol. Ndax boo xoolee ci région Dakar nga xam ne mooy capitale Sénégal, dañ ne ndóol gi mi ngi toll ci daanaka 26 %, maanaam 26 % nit ñoo gis amuñu. Te boo demee ba ci yeneen région yi nga xam ne comme ay régions yu demee ni ki Kolda, dana toll ba yegg ba 76 %. Région Diourbel bi nga xam ne moom la ñu nekk, day yegg ba 47 % ci nit koo jël. Nga xam kon dëgg la, population bi ni muy màggee gaaw na, waaye population bu ñàkk la ci lu ci ëpp, ci lu bari bokk, ci lu bari bokk. Te moyens yi nga xam ne moom la réew mi war a am ngir taxawu wàllu wér-gu-yaram googu ak yeneen wàll yépp mateewu ko. Kon nag problème day daal di am, problème day daal di am. Ci loolu ñu gis ne problème mu santé yi nga xam ne moom moo gën a sonal population bi day nekk ci feebar yi nga xam ne dañuy wàllante, ñu leen di wooyee maladie infectieuse et parasitaire, maladie yi nga xam ne dañuy wàllante, li demee ni que ay feebaru siburu, paludisme, li demee ne que ay feebar yoo xam ne ay virus la ak yu demee noonu yoo xam ne dañuy wàllante, bokk na ci li gën a sonal nit ñi. Bu weesoo loolu, feebar yi nga xam ne moom mooy juddoo ci maanaam jur doom ak tout tànk yi. Bu weesoo loolu, li gën a sonal nit ñi mooy feebar yi nga xam ne moom la ñuy wooyee ay feebar yu dul wàlle, wante nit ki da koy dundaaleeg, day dundaaleeg moom lu yàgg te mu mën a diis lool, ndax faj gi mooy laaj yenn saa yi bis bu set nit ki naan ab doom wala muy dem régulièrement hôpital, lu demee nekk ay feebaru tension wala ay feebaru diabète ak yooyu. Kon yooyu mooy xeet yi nga xam ne moom moo gën a sonal doomi aadama yi. Benn ci feebar yi nga xam ne dañuy wàlle, ñaar ci yi nga xam ne mooy juddu ci wàllu am doom ak tout tànk yi, ñett mooy dem ci toll ci li ñuy wax maladie chronique non transmissible, mu demee nekk ci xeetu diabète ak xeetu tension ak yu demee noonu. Léegi nag ci loolu, naka lañ mën a def ngir prise en charge nit ñi, état bi mën koo def? Ci loolu état bi dafa tëral li ñuy wax carte sanitaire, maanaam organisation boo xam ne dana mën a tax ba nit ki bu fekkente ne feebar na, am barab boo xam ne dana fa mën a dem daal di faju. Ci carte boobu dafa am ñetti niveau. Benn niveau bi mooy li ñuy wax ay case de santé ak ay poste de santé. Moom la ñuy gis ci barab yi nga xam ne ñooy nekk ci quartier yi ak barab yi nga xam ne moom dañuy sori. Ñaareel bi toll ci wàllu hôpital yi nga xam ne ñooy nekk ci département yi ak cabinet privé yi ak clinique privée yi nga xam ne ñooy méngoo ak ñoom. Ñetteel bi nekk ci toll ci hôpital yi nga xam ne mooy hôpital yi mag yi, ginnaaw comme biñ fi tabax bu yàggul ci fii ci Touba. Donc kon noonu la état bi tëralee système bi nga xamee ne day am, dafa mel ne ay escalier, ay niveau, ngir mën a jël en charge problème mu feebar yi nga xam ne moom laa doon wax léegi. Ci statistiques yi ma mujjee am, ñi ngi toll ci 38 hôpital yoo xam ne yu mag la, yu ñuy woowee établissement public de santé. Amaana yokk na ci diggante bi sax, ak 101 centre de santé, ak 1000 yu teg ci poste de santé, ak 2000 ak teg yu teg ci ay case de santé, ak nag ay cliniques yoo xam ne ak ay cabinet privé yoo xam ne ñoom ñooy complété plateau boobu nga xam ne, système boobu nga xam ne mooy tax ba ku feebar am foo mën a dem daal di fay fajoo. Ci organisation boobu nag ñu mën a taxaw seetlu ndax loolu doy na ngir mën a dékku problème wu malade yi nga xam ne moom lañ am. Déedéet, doyul. Ndax bu ñu fekkente ne dellu nañ ci li nga xam ne moom mooy yoon, ñi ngi soxla benn centre de santé ci 88 000 habitants yu nekk. 88 000 habitants yu ne am benn centre de santé. Te tey ñi ngi toll ci benn centre de santé ci 149 000 habitants. Nga xool ci wàllu hôpital, ñu ngi soxla daanaka ci 300 000 habitants yu nekk benn hôpital. Tey ñu ngi toll ci 402 000 personnes pour benn hôpital. Kon nga gis ne li nga xam ne moom la ñu war a am ci ay infrastructure ngir taxawu ñooñu nga xam ne ñoom ñooy feebar ci réew mi, maanaam day des na lool, maanaam matut, mateewu ko, mateewu ko. Bu dee ci poste de santé yi ak case de santé yi, alhamdulilah, toll nañ foo xam ne fi mu nekk nii daanaka boo jëlee 10 000 yu nekk am na benn case de santé wala benn poste de santé boo xam ne jege na leen, boo doxee tuuti amaana man faa dem ñu mën a régler sa problème. Wante nag case de santé ak poste de santé dafa am lu mu mën, hôpital dafa am lu mu mën. Kon nag foog hôpital yi nga xam ne ñoom ñoo mën na faj yenn yi ñu yokk leen ci réew mi ngir mën a régler problème mu santé population yooyu. Te ci hôpital yooyu ñoo am it, amaana am nañ hôpital yi, waaye la nga xam ne moo ci war a nekk dëgg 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 dafa des. Ndax boo xoolee hôpital yi nga xam ne ñoom la ñu tabax, daanaka 76 % rek ñoo ci am service yoo xam ne mën nañoo dékku ay urgence, am nit ki ñëw léegi ñu saytu ko léegi, daanaka 76 %. Kon 34 % yëpp moom mënuñu ko. Te ci 76 % yooyu, 7 % ñoom ñoo ci am norme yi nga xam ne mën nañoo ne ay normes yu baax lañ. 7 % ci 76 % yi am service ñoo ci am norme minimaliste. Kon nag ñu gis ne manqué nañ benn ay hôpital yu mën a taxawu ñi nga xam ne wéradi nañ, manqué nañ tamit ay jumtukaay ci biir hôpital yooyu nga xam ne ñoom ñoo war a taxawu ñi nga xam ne dañoo feebar. Ñu xool ne centre de santé yi moom daanaka 39 %, 61 % ñoom ñoo ci am tamit service yoo xam ne mën nañoo accueillir ay urgence. Bloc opératoire, boo ko xoolee nga xam ne mooy fi ñuy opérer ak bu urgence amee nit ki yenn saa yi, comme nit war a am doom ñu wan ko opérer d'urgence, daanaka 67 % bloc yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir hôpital yooyu dañoo am jafe-jafe fonctionner, ndax benn, nit ñi koy war a doxal doyul, wala ñaar, matériel bi nga xam ne moom moo fa war a ne doyul. Yooyu nag muy ay gàllankoor yoo xam ne ci prise en charge. Bu dekkee ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñooy faj, li ñu soxla ci ay docteur ak li nga xam ne moom moo fi nekk wuute na lool ak li war a am. Kon ñu gis ne manqué nañ bu baax ay docteur. Boo ko xoolee, boo jëlee rek ci wàllu orthopédiste, maanaam ñi nga xam ne bu accident amee ñoom ñooy tabax yax, ñoom ñooy tabax wala ñu mën a opérer ay damm-damm ak yooyu, nga gis ne daanaka ñun soxla nañ fi mu nekk nii 30 ci réew mi ay chirurgien orthopédiste yoo xam ne amuñu ko. Nga gis ci wàllu gynécologie, nga xam ne daanaka soxla nañ lu toll di jéggi 20 gynécologue yoo xam ne war nañ leen tasaare ci réew mi. Kon ñu am ay yoo xam ne yu bari yoo xam ne soxla nañ ko ci wàllu tamit ay docteur. Ba tax na ginnaaw infrastructure yi, ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy faj, ak ñàkk gi nga xam ne nit ñi ñàkk nañ ko, naka la lan mooy lan man fu dépense yi nga xam ne moom mooy jëm ci wér-gu-yaram toll? Loolu tamit lu jar a seetlu la. Ñu gis ne maladie infectieuse, mais feebar yi nga xam ne daanaka ñoom ñi yi wàlle, waxoon naa ko léegi, daanaka lu dégg 162 milliards dana ko lekk ci at bi fii ci Sénégal. Nga gis wàllu jur dina lekk daanaka 39 milliards, ak feebar yi nga xam ne moom mooy feebar yi nga xam ne du ñu wàlle di dem ba 122 milliards ak lu teg, loo xam ne dana ko laaj nit ñi, danañ ko dépenser ci réew mi ci wàllu faj. Ci loolu ñu gis ne lu ci ëpp nit ñi ñoo koy dékkul seen bopp. Daanaka 55 % dépense yooyu nit ñi ñoo koy dékkul seen bopp, muy lu toll ci 226 milliards yoo xam ne doomu aadama yi ñoom ñoo koy génne seen poche di ko fajoo. Muy donc kon lu diis. Ci loolu nguur gi daal di tëral ay kuréel ak ay pexe yoo xam ne dana oyofal coono bi ci askan wi. Loolu moo tax ci 2018 mu daal di 2008 mu daal di teg benn stratégie boo xam ne moom moo ñu may bi ñu demee ba 2015 ñu am li ñuy wax couverture maladie universelle, muy benn stratégie boo xam ne dana tax ku nekk di génne as tuut ci poche am di ko def ci benn kuréel, ba bu fekkee ne am na nit ku feebar ñu mën a jël ci kees googu ngir mën koo faj. Loolu nag fekk fii ay système yoo xam ne mi ngi fi woon, ñu leen di wooyee ay régime de couverture. Mi ngi mel ne ay banqaas nga xam ne ay banqaas yu wuute la. Mi ngi wuute bi nag mi ngi nekk ci, mi ngi toll ci maanaam ci lan la nit ki nekk, nit ki nga xam ne moom moo ci bokk ci lu mu nekk. Ndax boo jëlee fonctionnaire bi, fonctionnaire bi amul jafe-jafe boobu, ndax fonctionnaire bi nguur gi moom moo koy dékkul, ndax am na lu ñuy dagg as tuut ci moom loo xam ne du ko yëg, bu tax ba tax na bu feebaree mu mën a am imputation Wala njabootam feebar, ñu mën a am imputation daal di dem faju ji. Bu fekkee ne ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci société yi ak ONG yi, am na tamit lu ñuy wax ay IPM, nga xam ne ñoom dañ koy dagg ñoom it ci seeni salaire ba bu ñu feebaree ñu mën di ci faju. Bu weesoo loolu, am ñoo xam ne amuñu loolu yëpp, waaye nag am nay assurance yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi, yoo xam ne nit ki mën na moom it di ci cotiser ba bu feebaree assurance bi mën ko koo gàddul. Am na ñoo xam ne seen doole yeggul ci assurance yooyu, waaye am ay kuréel yoo xam ne ay mutuelle la tudd, nga xam ne nit ki moom it mën na di ci def dara ba bu feebaree mutuelle boobu mën koo faj. Am ñoo xam ne nag yooyu yëpp moom amuñu ci dara. Ñooñu nag li ñuy li leen di liy saytu seen wér-gu-yaram, maanaam li nga xam ne moom lañ leen di jël di leen fajee, moom mooy gratuité yi nga xam ne nguur gi da koo tëral, nga xam ne dañ naan boo feebaree ci wàll gu demee noonu, maanaam laaju ñu la dara, dañ lay fay faj gratuitement. Kon nga gis ne prise en charge ñi nga xam ne dañoo feebar dafa nekk ci niveau yu wuute te bëri, te wuute googu ni mu wuute day indi li ñuy wax, boo ko seetloo, daanaka discrimination. Ndax fonctionnaire bi, bu fekkee ne moom bu feebaree dana faju, ndax day am këyit bu muy jël ñu yóbbu faj ko. Ki nekk ci société bi amaana moom it IPM bi dana ko permettre. Keneen ki nga xam ne moom xañ na amul moyen yooyu, ci mutuelle lay cotiser, wala moom amul sax mutuelle. Kon boo ngay gis ne moom bu feebaree day nekk ci jafe-jafe bu méttee méttee métti. Kon prise en charge bi foofu la toll ci réew mi. Te ñu gis ne ba léegi ci mutuelle yooyu, ñi nga xam ne ñi ngi ciy cotiser sax am nañ ay jafe-jafe, ndax mutuelle bi mën nga di ci cotiser, wante ndax la la dal mutuelle bi dana ko àttan, muy beneen question. Bu dee assurance bi it, assurance bi danaan la man fii laa mën a yem. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ci tane mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci état, ñi nga xam ne ñoom am nañ genn garantie ne seen prise en charge danañ ko gàddu. Wante nag ñoom it am na fitna bu mu leen bu boo xam ne ba léegi day dal seen kaw, mooy ndax bala ngaa faju am na këyit goo xam ne da nga ko wuti, te yenn saa yi nga jóge fu sori ngir mën cee jot pour mën a faju. Kon prise en charge yi nekk problème boo xam ne yoo ay problème yoo xam ne yu ñu ci seetlu yu am solo yoo xam ne war nañ ko gi. Léegi nag nga gis ne tamit mutuelle yi, ndax dinaa ci insister, ñu ngi laaj nit ñi daanaka 3500 at mu jot. Bëri na, bëriwul, waaye am na ñoo xam ne mën nañ ko waaye duñ ko def, ndax bu ñu xasee ba inscrire ci mutuelle bi benn yoon rek, maanaam dootuñu cotiser, ndax amul benn contrainte, maanaam amul lenn loo xam ne moom moo leen di forcer ngir ñuy cotiser, amul. Bu la neexee nga cotiser, bu la neexee doo cotiser. Kon nag nga gis ne prise en charge bi dafa poser problème dëgg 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 ci wàllu woowu. Ndax boo xoolee ne ba léegi ci wàllu mutuelle yooyu tamit, bu weesoo cotisation yi, état bi moom moo leen di gunge. Boo xoolee ci 2018, état bi mi ngi waroon gunge mutuelle yi 40 milliards. Ci 40 milliards yooyu, 20 milliards moom moo disponible woon. Te ci 20 milliards yooyu, daanaka juróom-ñaar yi pour fay bor la, bor bi nga xam ne dañ koo ameel, maanaam barabu fajukaay. Kon nag ñu gis ne beneen problème dafay juddu ci wàllu woowu. Kon bu fekkee ne buñ tënkee donc wàllu prise en charge ñi nga xam ne dañoo feebar, dañuy gis ne benn, am nañ population boo xam ne màgg gu gaaw lay màgg. Ñaar, moyens yi demeewul noonu ndax ndóol gi bëri na. Système de prise en charge yi nga xam bu ci nekk am nga ay limites, bu ci nekk am nga ay limites. Hôpital yi nga xam ne wala barabu fajukaay yi nga xam ne état bi ñu ngi ko war a defar di ci góorgóorlu, ñu gis ne doyul, ndax jegewuñu sax nag normes yi nga xam ne moom la ñu war a am. Fajkat yi, lim bi ñu war a toll, ñu gis ne jegewuñu sax tamit lim bi nga xam ne moom la ñu war a am. Kon nag léegi ñu war a xool lan moo ci pexe, ndax réew mi Comme niñ ko waxee, dafa am état, te état dañoo jël suñu baat jox ko. Wante état tamit lim mën lay def, dañ ne maanaam dafa war a def ba fa mu mën a yem, ndax ñun ñooy état, ñun ñii ñëpp ñooy état, ndax dërëm bi muy jël ci ku ne moom lay yor muy gafaga genn kees di ko séddale. Kon nag moom it fa mu war a yem lay yem. Kon nag lan moo ciy pexe? Pexe bi mooy foog tamit ñuy waxante dëgg ci dëkk bi. Waxante dëgg mooy ñu xam ne état boo xam ne daf fee nekk ba lu waay bëgg ci wàll wér-gu-yaram mu defal ko ko, amu fi, ndax munu ko. Bu ñu waxee ne mën nañ ko tamit, mënuñu ko. Te amul feneen tamit foo xam ne yaakaar naa ne noonu lay doxee, xamewuma ko feneen, xaw ma ko feneen, ndax réew yi nga xam ne ñoo ñu gën a développé, ñoom sax amuñu loolu, amuñu possibilité boobu. Donte boo feebaree di nga faju, waaye dafa am lu tax soo feebaree di nga faju. Lii tax mooy ku ci nekk am na looy génnee as tuut kem sa kàttan ngir boo feebaree nga faju, wala bu keneen feebaree mën a faju, muy li ñuy wax système de solidarité. Système de solidarité boobu nag dafa nekk lu tumuranke ci réew mi, ndax dañuy jàpp nañ naan lu ci ëpp Sénégal société bu am solidarité la. Man dama jàpp ne sama xalaatu bopp la ne déedéet, société boo xam ne ndimbal la ñuy xaar. Ndax solidarité mooy bu ma amee 2 dërëm, ma am lu ma ci comp ci 2 dërëm boobu daal di teg. Bu amee ku am million, mu am ci million boobu lu mu comp loo xam ne mooy ëpp sama ci li ma jël ci sama 2 dërëm boobu daal di teg. Bu amee ku am milliard, mu am lu mu ci comp moom tamit daal di teg, muy genn kees ñu daal di koy bokk ngir faj suñuy soxla. Waaye bu fekkee ne lépp dañ koy xaar ci ki nga xam ne moom moo am milliard, ki am 2 dërëm ne déet, man damay toog xaar, ki am million ne man damay toog xaar keneen ki, bu boobaa du solidarité, waaye ndimbal la ñuy xaar. Kon foog ñu xolaat approche bi nga xam ne dañ koo am ci li ñuy wax solidarité. Waaw, foog ñu xolaat, ndax ku ci nekk am na loo mën a contribuer. Ndax te système de solidarité boobu warul nekk, ci sama xalaat, loo xam ne rek dañuy bàyyi nit ki ne naa def kem la ma xalaat, wala bu ma neexee def, wala bu ma neexee bañ a def. Système solidarité boobu dafa war a nekk obligation boo xam ne dañ koy teg nit ñi, ndax bu fekkente ne yow jàpp nga ne soxlawuma génne dara sama poche, ndax jàpp naa ne feebar daal moom amaana mën naa am mu bañ maa dal, waaye sa njaboot wala keneen mën naa tawat, te bu boobaa dafay diis ci yow nga bàyyi ba mu tawat nga taxaw bëgg nag daal di gàddoo lépp loo xam ne moom moo koy faj. Dafay diis lool, ndax yenn saa yi nga gis ku dem ba ci hôpital daal di ne hôpital de daanaka boo demee këyit rek lañ lay bindal, nga dem jëndi say garab, këyit rek lañ lay bindal. Dëgg la, neexut, wante médecin ba toog foofu ci biir hôpital bi, nga xam ne xañ na état moo ko fa teg ngir mu seet la, déjà loolu rek day ab charge. Ñaar, amul kees goo xam ne bàyyi nañ ko fa ngir ordonnance boobu ñu bindal la nga mën cee faj sa soxla, amut, amut. Kon li ciy pexe mooy système de solidarité bi may wax, nga xam ne fokk mu am alal ju fi ne joo xam ne moom mooy mën a faj suñuy soxla, faj soxla ñi nga xam ne dañoo feebar. Te nag nit ki mënul xaar ba feebar ngir jël ci poche am daal di mën a régler problème yooyu. Kon foog ñu anticiper ko, foog ñu jiital ko. Bu fekkente ne yaa ngi cotiser, yaa ngi joxe, ñaanoo Yàlla feebar. Da ngay cotiser waaye ñaanoo Yàlla feebar, wante nag bis boo feebaree mu jëriñ la, bu keneen feebaree mu jëriñ ko. Kon day nekk sax xeetu jaamu Yàlla, waaye nag defaguñ ko suñu Suñuy habitude, defaguñ ko suñuy habitude. Ndax bu fekkee ne nit ñi ñi ngi cotiser sax, ngay gis koo xam ne bu tàmbalee cotiser, bu xawee yàgg tuuti, gis ne moom kat utiliser wu ko, day jàpp ne li muy def nii amul solo. Day jàpp ne moom li muy def nii rek amul solo, nga xam ne day bëgg gaaw génn ci. Gis naa entreprise boo xam ne bañ ko tàmbalee, dañoo dem ba ci kanam, am koo xam ne moom dafa taxaw ne ma: "Man de, bi may cotiser ba tey, musuma cee kii." Kon nag te loolu dafa war a doon sant Yàlla. Waaw, nga gis ne kees googu noonu la tasee. Waaw, kon dafa maanaam amuñu habitude bi. Réew yi nga xam ne dañoo développé, ñoom waxuma la habitude, waaye dafa nekk nag obligation, parce que doomu aadama tamit dafa bëgg loo xam ne lu yomb nag. Wante nag fu kon foog ñu teg ay système de contrainte yoo xam ne moom mooy tax nit ki loolu bokk ci li nga xam ne dafay doon obligation. Te du mën a nekk la, waruñu koo def système de contrainte boo xam ne maanaam nit ki da koy yëg. Tey jii bu fekkente ne nee nañ kat sa doom bala nga koo inscrire école, da nga wone carte boo xam ne nekk nga à jour ci say cotisation santé, ah kon bala ngaa yóbbu sa doom école, da nga xoolaat loolu. Bu fekkee ne nee nañ boo bëggee légaliser police, ñu ne la: "Ah, sa carte, ndax tu es à jour de tes cotisations?" Bu boobaa moom it yaakaar naa dana kii ak yenn service yu bari yoo xam ne bu fekkee ne doomi aadama bi bëgg na ko, ñu laaj ko ne ko ndax nekk nga à jour ci say cotisation, donte 3500 boobu par at la. Kon yaakaar naa ne nit ñi danañ farlu ci loolu, te mu doon alal ju bëree bëree bëri bëri boo xam ne danañ ko mën a dajale ngir faj nit ñi, waaye ngir yokk sax équipement yi ak yokk personnel bi nga xam ne moom mooy faj doomi aadama yi. Te it am yeneen yoon yoo xam ne mën nañ ci jaar, ndax tey jii bu fekkente ne souscrire nga ne man kat war naa décider naa damay cotiser, waroon nañ mën di ko dagg sax ci sa crédit téléphone, loo xam ne amaana doo ko yëg, wala boo amee bor, boo dugalee crédit téléphone mu jël ko. Muy ay yoon, wala boo demee bay fay ndox wala ngay fay courant, Touba sax moom xam naa ndox, fay ndox moom, waaye bu ñuy fay courant ñu mën ko cee teq, wala bu ñuy fay beneen service ñu mën ko see teq. Nga xam ne bu boobaa nit ki amaana dana metti sax yenn saay, waaye nag dana oyof tamit ci benn anam bi. Muy ay yoon yoo xam ne dañu lu ñu war a gëstu la. Wante loolu yëpp li koy lal mooy ñu nangu nag lenn ne kat état mënul lépp, donte politicien bi lu ci ëpp lu ñuy bëgg a gëmloo mooy maa leen di jox lépp, waaye nag mënul nekk, mënul nekk. Kon nag foog ñu xolaat bu baax li ñu mën a def pour mën a lijjanti problème yooyu. Bu fekkente ne jëm nañ ci wàllu hôpital yi, nga gis ne suñu hôpital yi am na équipement yu bari manqué na fa, te équipement yi cher na. Ndax am na équipement yoo xam ne bu ñu jëlee équipement yi nga xam ne moom la ñuy fajee cancer rek, am na ci yoo xam ne daanaka bu ñu ko doon calculer dana yegg ci milliard. Bu fekkee ne xeetu yenn rajo yi ak yooyu, daanaka dana yegg ci genn wàllu milliard. Léegi nag boo nee man état bëgg naa fu ci nekk ma def ci jumtukaay yu demee noonu, te bu yàqoo ma changer ko, bu paanee ma defar ko, day diis. Moo tax foog tamit ñu xolaat beneen yoon boo xam ne moom la ñuy mën a jaar ngir lépp lu am ci équipement bu moderne ñu mën koo am, te du ñu am gàllankoor ci remplacer ko, du ñu am gàllankoor ci bu paree ñu faj, ñu defar ko. Yoon yooyu dafa du yoon yoo xam ne lu am la, lu ñu xam la, ndax am na dëkk yoo xam ne dañ koy doxal. Am na sax ñoo xam ne dañ koy, état bi def na sax ba di ko doxal léegi ci oto yi nga xam ne moom lay jëndal ñenn ñi ci gouvernement bi, nga xam ne moom la ñuy wax système de leasing. Nga xam ne jumtukaay bi, maanaam hôpital bi moomu ko, waaye usine ba ko defar moo ko moom. Ñu koy fay ndànk ca la nga xam ne moom lay jur. Bu ko defee usine bi moom amul intérêt ci jumtukaay boobu paan wala mu yàqu. Saa bu paanee mu teew defar ko, saa bu yàqoo mu remplacer ko, ndax da koy jural alal. Te bu boobaa ñun du ñu dépenser alal ju bari ngir installer équipement yu demee nga xam ne équipement bu génn rek mën nga koo am, te du tombee, du jar Ngay jël alal ju bari di ko ci def, ñu naan jël nañ ñaar tant de milliards di ko def ci jënd jumtukaay bi wala jumtukaay. Muy ay xeetu xalaat ak yoon yoo xam ne yu ñu war a gëstu la. Génn rek, bañ a tënku rek ci li nga xam ne moom lañ xamoon. Nga xam ne état tabax na benn jumtukaay, matériel yi jënd na ko fii, bu paanee ñu remplacer. Foog ñu jéem a xool yeneen yoon yoo xam ne danañu permettre ñu am équipement yi nga xam ne moom la ñuy soxla, bañ a am contrainte maintenance yooyu ak contrainte obsolescence yi. Kon loolu laa amoon ci li may tënk, docteur. Donc di conclure, di tëjee sama waxtaan ci li ma waxoon léegi. Loolu bëgg a ñëwaat ci leen li ma waxoon mooy système de solidarité. Système de solidarité, système de solidarité moom moo ñu mën a génne ci li ñu nekk, amul leneen moo ñu ci mën a génne. Te système de solidarité yooyu nag mën nañoo ci quartier yeeg ci commune yeeg, mën nañoo créer li ñuy wax ay mutuelle, nga xam ne nit ñi ñoo koy yoral seen bopp, administrer ko seen bopp, tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jiite, di yaxanal, nga xam ne ku ci feebar ñu mën koo faju keem li mutuelle bi àttan. Te mutuelle boobu dana tax am borom alal boo xam ne jóge na fee, moom yor lu bari, jàpp ne jaamu Yàlla la, mën faa dugal lu bari. Mooy li ma doon wax rek, système de solidarité bi, ku nekk keem la nga am. Wante nag bu fekkee ne dajaloowuñu, organiser wu ba ku ne di jël sa dërëm di ci def, keneen du jóge feneen tamit di ko, ndax du am yoon wi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ma bëgg a tëjee, di leen sant bu baax a baax a baax ci jataayu xam-xam bi ngeen boole ma di docteur. Yaakaar naa sëñ docteur, sëñ Mbacke, yaakaar naa jot nañ aborder sujet bi ni ngeen ko bëggee woon. Bu fekkente ne am na loo xam ne jotuma ko ci, maanaam ay attentes yoo xam ne satisfaire ma ko, ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax, ndax ab universitaire moom day gëstu rek, di joxe xalaatam. Donc ci loolu la ñu tënkoon waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, professeur. Day mel ni waxtaan wi am na solo, am na solo lool. Xam naa di jéem a tënk tuuti rek, man it indi samay njañse ci waxtaan wi. Mbokk yi, xam naa bu fekkee teewlu nañ bu baax li nga xam ne moom la fi professeur dégtal, dañuy xam ne kon ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci jàngoro ak lu aju ci ni ñuy war a taxawee jarag bi, muy aji wopp ji, ki nga xam ne moom moo soxla ku ko faj. Nga xam ne ci biir loolu dikk na ci lan mooy jàngoro, wala boog lan mooy wopp. Mu mel ni wopp nekkut rek ne nit ki bu amul jàngoro moom ànd na ak wér-gu-yaram, waaye mbir la moo xam ne dañ koy natt ci yaram, di ko natt ci xel, waaye tamit di ko natt ci ay anam yu bari, ni ki nekkin wi ak dundin wi. Nga xam ne loolu ci niral rek, yenn saay da ngay nekk ci barab bi ngay liggéeyee doon fajkat, nit ñëw nga laaj ko ana lan moo la jot, du la jox jenn jàngoro, waaye danaan la man daal démb rek, démb nelawuma. Nga xam ne démb nelawuma ci nit ki moom ci jëmmi boppam rek, loolu tawat la ci moom. Nga xam ne bu jotewut ak jàngoro. Li may def nii nag du caage ne lim joxe daa matul, waaye damay indi ay firnde rek ci ne li mu wax dëgg-dëgg noonu la. Ndax maanaam wér-gu-yaram dëgg nattuñu ko ci ne nit ki am na jàngoro joo xam ne mënees na cee duut baaraam, wala am na ak gàllankoor wala laago goo xam te ni nii des na ko gis. Waaye yëg-yëg la ci nit ki, nga xam ne nit ki moom mooy mën a nattal boppam li muy yëg, ndax maanaam ànd na ak wér-gu-yaram wala déet. Su ko defee nag, bu boobaa xanaa nuy ñaax suñu bopp, di ñaaxaale suñu bokki fajkat yi ci ne nit mën naa ñëw ak nu mu mën di dikkee, bu ko xeebal li ko indi, ndax xamoo nu mu koy yëge. Ba tey professeur waxtaan na ak nun ci biñ xamee ana lan mooy wér-gu-yaram ak nit ki ci anam yi, moo xam ci jëmmi boppam, Dem na sax ba dikk ci boroom xam-xam bi, muy scientifique bi, ni nga xam ne moom noonu la koy gisee, ak ki nga xamante ni nii moom ci gëm-gëm la ko natt. Yooyu noonu yëpp mu indi ko muy ay biir yu wuute yoo xam ne, waaye luñ ci xool rek dañuy gis ne moom fenn lay féete, mooy ak yëg-yëg la. Léegi nag bu loolu weesoo, leeral na tamit li nga xam ne moom mooy tax nit ki di am wér-gu-yaram, nga xam ne li ci ëpp ak judduwaale la. Leeral na ko muy li tubaab di tuddee immunité. Nga xam ne loolu bu ñu ko dee natt, day mel ni ak kaaraange la goo xam ne moom mooy aar doom aadama bi ci jàngoro ji nga xam ne mën na koo dal. Loolu xam naa ne dama ciy jéem a indi tuuti rek niral ci loo xam ne dama koy faral di def ndeysaan. Jàngoro yi wax na ko léegi. Xam naa bu fekkee may nga ma ko, dinaa ci indi tuuti ak kii rek, ndax daanaka wax ci tubaab di tekki ci wolof daa yombut, ba tax na dina ci am yenn yoo xamante ni day xaw a rëcc. Nga xam ne ci jàngoro yi li gën a sonlaate mooy jàngoro yi nga xam ne ay doomi jàngoro ñoo koy waral. Nga xam ne jàngoro ju doomi jàngoro di waral mën naa wuute ak jàngoro joo xam ne day wàlle, muy maladie infectieuse ak maladie transmissible. Ñaar yooyu mën nañoo am ak wuute. Maladie transmissible moom day doon maladie infectieuse. Jàngoro juy wàlle rek ca ginnaaw am na doomu jàngoro ju ci nekk, waaye nag du jàngoro yi nga xam ne ay doomi jàngoro koy waral yépp dañuy wàlle. Buñ ci jëlee niral, mi ngi mel ni siburu. Siburu doomu jàngoro koy joxe, waaye du caagee ne moom bu dee daa siburu ma ñëw jege ko mu laal ma daf ma koy wàll, déedéet. Siburu moom du luy wàllee noonu. Lu demee ni ngas, mag ñi war nañ koo xam bu baax, doomi jàngoro koy joxe, waaye moom it luy wàlle la ci lu gaaw sax nag. Moom bokk na ci jàngoro yi gën a gaaw a wàlle moom. Ba tax na bu jëkkoon gone gu mësaan ngas dañ ko daa tëj ci kër gi, daawuñu ko, dañ ko daa ber sax nag, nga xam ne daawul bokk ak kenn. Nga xam ne loolu laa bëggoon a indi tuuti ci ak leeral rek. Nga xam ne kon professeur indi na ko. Kaaraange nag gi nga xam ne moom la ñu suñ borom booleel, man dama koy faral di niral ci nii, nga xam ne day mel ni am réew, réew moo xamante ne nii dafa yor ay sóobareem, muy ay soldaar yoo xam ne ñoom ñoo yor kaaraange dëkk bi. Tey buñ toogoon tuuti, soldaar yu Mali yi daal di dugg, daal di mel ni bëtte fu mel ni Bakel, daal di dugg. Da ngay gis ne soldaar sa féete foofu ci waa Sénégal, ñoom ñooy njëkk a jëmmarloog ñoom, ba noppi nag daal di reeteet ngir yëgal kilifa gi ne ko kat diw sàngam dugg na fi, tàmbali nañoo jëmmarloog moom. Su ko defee kooka tamit daal di leen di mën a yónnee li ñuy tuddee renfort, maanaam ndimbal loo xam ne moo leen di jàppale ci xeex boobu. Tey jii bu leen suñu borom dimbalee bañ xeex ak ñoom ba bom leen ba war leen a génne, buñ génnee rek daa jàmm daa delsi. Waaye nag mën nañoo toll foofu, ña dugg ñoo leen di ëpp doole, daa di romb foofu nag war a dugg, xëy na buñ jugee Bakel jëm xaw ma Matam laa koy tuddee, wala war a ñëw ak si Touba ba war a dugg biir Dakar, nga xam ne bu doon gëb la ga Dakar la moom, foofu mooy doon seen jëmuwaay. Léegi nag bu fekkee ci nit suñ borom daf koo dimbalee loolu, nga xam ne li ñuy tuddee frontière ci dëkk yi, suñ borom da koo def muy sunu yaram wi, muy der bi. Der bi moom dara du ci bënn, du am góom, du am dara, noonu lañ koy judduwaale. Nga xam ne fu góom am rek day doon bunt boo xam ne doom jàngoro mën na faa jaar. Waaye nag daa am ay soldaar yu ñu suñu borom boole, nga xam ne foofu góom ba am ñoom ñoo fay nekk. Doom jàngoro yi njëkk a dugg ñoom ñooy xeex ak ñoom ba daan leen. Bu ñu leen daanul nag ci la doom jàngoro bi di door a dugg. Bu duggee ba dugg ci biir deret ji nag, bu boobaa nag wopp tàmbali dëggantaan. Nga xam ne xeex boobu, jàngoro ji nga xam ne xaw naa law bari muy taab. Taab mooy firnde bi nga xam ne moom mooy gën a jëmmal ni nga xam ne noonu lañu loolu lañu suñu borom may ci ne maanaam am na lu ñuy aar loo xam ne bu doom jàngoro duggee ñu xeex ak moom. Te foofu dinaa fi potoxlu am loo xam ne nit ñi dañ koo yàgg a gëm, jàpp ne noonu la war a demee, te fekk demewut noonu, ba ci ay fajkat sax yoo xam ne dañ koy digle di ko xelal ay nit te fekk du noonu. Loolu mooy lan? Bu fekkee dara dalaa jam, mën na laa jam sax te doo ko yëg. Kon der bi moom bënn na, doomu jàngoro dugg na. Bu boobaa nag li nu suñ borom booleel, nga xam ne ay globule blanc la ko tubaab di wax, dañuy ñëw nag xeex ak doomu jàngoro yooyu. Xeex boobu moom mooy jur li ñuy wax dëtt, ndax xeex bi globule blanc yooyu noonu ñoo doomu jàngoro yi, buñ xeexee ñii dañuy rey ñii, ñii di rey ñële. Ña nga xam ne ñoom ñoo ca dee nag, ñoom ñooy doon dëtt ji nga xam ne moom baaxut. Dëtt jooju yaram wi day bañ mu dugg ci biir ndax lu baaxut la. Bu ko defee day def ba nga xam ne fi mu nekk da koy def mu dëgër ba nga xam ne mbir mi moom dootul mën a jàll. Nga xam ne dama xamul nan laa koy mën a nirale daal ba mu gën a leer, waaye day doon loo xam ne da koy gaw.
Ngir wax ay wolof yu dëgër, da koy gaw ba nga xam ne dootul mën a jàll, moom bëtt di dugg ci biir yaram wi. Léegi dëtt moomu nag daa war a génn. Buy tàmbali nag lu dëgër lay doon, ndax ni mu koy gawee noonu ngir dëgëral, ngir bañ mu jàll. Ba tax na taab buy tàmbali foofu lay tàmbalee. Léegi nag li nga xam ne loolu la nit ñi jàpp te loolu moom wérut, moo di ne taab dañ koy bàyyi ba mu ñor. Loolu mbiru wolof la. Taab dañ koy bàyyi ba mu ñor mooy lan? Mooy armée Mali bëtt na frontière u Sénégal, dugg si na. Ñu wax nguur gi ne leen armée Mali kat dugg si na, ñu ngi ñuy attaqué. Ñu ne déedéet, nañ leen bàyyi bañ rey ci waa Sénégal ñu baree bari, ñuy door a jóg. Loolu mooy taab dañ koy bàyyi ba mu ñor. Maanaam yow da ngay bàyyi doomu jàngoro bi dem laa dem a dem ba mën na lu xaw a bari, nga ne kon xaaral nag ma door a jóg. Boobu boo jógee mën nga cee bañ a am ak tan, wala boog boo ko ciy am dana yeex lool. Waaw, loolu dama ciy potoxlu nii rek ndax dafa doon loo xam ne dafa yaatu lool, mën naa ne sax daa landi nag ci réew mi. Nga xam ne jarag yi ci seen bopp daa nekk ci seen xel, ñu jàpp ne noonu la, fajkat yi ñu ci bari tamit jàpp ne noonu la war a demee. Waaye taab moom buy tàmbali faaw nga dem fexee rey doomu jàngoro bi, te lii rey doomu jàngoro bi antibiotique lay doon. Léegi bu loola jàllee tamit am na loo xamante ne nii lu ñuy tuddee ay anti-inflammatoire, ñu koy faral di jëfandikoo ci taab. Lan moo waral loolu? Métit wi taab di àndal, métit woowu anti-inflammatoire rek moom mooy tax mu sedd. Waaye moom anti-inflammatoire moom su ma ciy joxe niral benn bi nga xam ne moom lañ nit ñi gën a xam, man ibu laa koy tuddee, ibuprofène. Moom la nit ñi gën a xam, waaye nag am na ay mbokkam yu baree bari. Nga xam ne kooku moom lan mooy nan lay doxale. Li waral métit bi mooy xeex bee bari, xeex bi dafa tàng, moo tax faaw mu metti. Léegi mi ngi mel ni ba tey rek armée malienne biy dugg si, ibuprofène lu muy def, day ñëw ci armée sénégalaise bi ne leen déedéet, bu leen xeex, toog leen seetaan. Buñ toogee seetaan xeex du am, waaye nag armée malienne bi moom day dugg ndànk-ndànk rek ba dugg ci biir réew mi, jël li muy jël lépp. Loolu moo waral tamit yooyu baaxut ci lu mel ni taab. Lii moom potoxlu la woon rek ci mbir mi, gannaaw ba xaw naa koo boros, ma ne naa ci dugg. Maa ngi jéglu bu baax a baax ci ni ma ci duggee nag, ndax du woon solos waxtaan wi. Léegi ngir jàll ba tey ci li professeur doon waxtaan, wax na ci système immunitaire, mooy kaaraange ak wér-gu-yaram gi nga xam ne moom laa doon potoxlu léegi di leeral. Waaye tamit waxtaan na ci taxawaay bu bi kenn ku nekk war a am, nga xam ne taxawaay boobu day taxawaay bu am solo, ndax du caageen ne man dara jotuma, feebaruma, kon nu ma neex laa war a doxe. Déedéet, ndax donte dara jotu la, saw doxin wala sa doxalin mën naa tax keneen jële ci jàngoro wala keneen jële ci wopp. Foofu ba tey ma xaw a leeral tuuti rek diggante jàngoro ak wopp ba tey ci wolof, nga xam ne mën nañoo bañ a am sax traduction bi ci français. Waaye jàngoro moom mooy li nga xam ne li tubaab di tuddee maladie d'habitude, moom xam nañ ko ni ki buñ nee siburu moom jàngoro la, buñ nee jàngoroy Kajoor jàngoro la. Léegi nag siburu bu la dalee nag ba war laa tëral, xëy na nag foofu la wopp di dugge, ñu ne moom kat wopp na. Nga xam ne loolu moom mooy sew-sew bi ci am bu fekkee ci wolof la ñuy waxe. Léegi taxawaay bi nga xam ne nag moom la ci kenn ku nekk war a am day taxawaay bu am solo, moom mu indi ko, leeral ko, tàmbalee ko ci nit ki ci jëmmi boppam, tàmbalee ko jàll ci njaboot gi, ak boo génnee fere yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox bi ba ci waa tund weeg waa réew mi ñépp rek, kenn ku ci nekk am taxawaay bu mu ci war a taxaw. Léegi bi loolu jàllee, ñëw na tamit ci fan la biir yi toll ci Sénégal lu jëm ci wàllu paj, moo xam jumtukaay ak warab yi nga xam ne fa la ñuy faje, ana nan lañ toll ci ni mu ko indee. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla fi ñu koy séentu, nga xam ne fa la ñu wax ne fa la mbir mi war a toll, moom xaajagun ba di fa àgg sax nag. Xëy na case de santé comme ni mu ko waxee ak poste de santé yi, ñoom àgg nañ fi ñu leen di séentu, waaye yooyu day loo xamante ne nii wopp ju ndaw rek lañ ciy mën a faj. Am na foofu bu fa àggee day jar nga jàll ci yeneen barab yi gën a mag, te yooyu nag fi mu toll nii ñoom ñoo am ay gàllankoor. Gàllankoor gi ci ne bariwuñu, waaye ñi fi jot a nekk sax nag amuñu jumtukaay yi ñu war a am dëgg-dëgg. Ñàkk jumtukaay yooyu tax na yow di nga fa dem te amaana sax la ngay séentu ci mpaj du mat. Bu loolu jàllee tamit, nit ñi nga xam ne, ndax du caage ne dañuy tabax indi ay jumtukaay rek mat na, faaw am ay nit ñoo xam ne dañuy jàng ba am xam-xam bi ngir mën a def liggéey boobu. Nit ñooñu tamit professeur indi na ne lim biñ ci war a am Moom des na bu baax a baax. Waaye man foofu, prof, boo ma ko mayee, dama ci potox lu tuuti ci loo xam ne xëy na moom la jarag yi wala boog seen bokk yi leen di yóbbu, moom la ñuy jàmbat saa su ne, moo di nit ñi ci boppam. Ndax ñoom nañ war a mel dëgg-dëgg nag mel nañ ko, ndax mën nañoo bañ a am barab yu doy, jumtukaay yi mën naa bañ a doy, nit ñi mën nañoo bañ a doy, waaye nag nit ki nga xam ne moom jàng na ba ne lii laa war a def, jot faa nekk, xanaa nag bu fa jotee, bu fa nekkee, nam war a mel ak nam war a jëflantee ak jarag bee ki bokkam, loolu nag warees na koo seetaat. Te day mel ni bari na ci lu baree bari loo xam ne jarag yi jàmbatuñ ne maanaam barabu fajukaay yi dañoo doyut, jàmbatuñ ne jumtukaay yi dañoo doyut, waaye li ci ëpp ci li ñuy jàmbat mooy ba ma demee nañ waxeek man. Loolu moom day mel ni damaa xamut ba xam mën naa la cee jox kàddu nga am loo ci sànneem déet, waaye day mel ni loolu moom maanaam jàmbat la joo xam ne law na daal, nga xam ne ku dem ci barabu fajukaay ba wàññeeku, lu ci ëpp loolu ngay jàmbat. Te loolu damaa jàpp ne xëy na ci nit ñi la. Kon di ñaax suñ bopp, di ñaax suñ bokki fajkat yi ci taxawaay bi ñu war a am ak jëflante gi ñu war a jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di faju. Xam naa bu fekkente ni nii loolu jàll na tamit, jafe-jafe am na ci ne warab yi fajukaay yi matuñu, jumtukaay yi matuñu, ña ca war a liggéey matuñ, waaye tamit boo demee faaw nga am loo génne ci sa jiba ngir mën a faju. Te Sénégal li ëpp wala boog bari na ci ñoñ seen loxo jotul seen gannaaw. Kon ana nan lañ war a taxawee ba képp koo xamante ne nii am nga jàngoro, boo demee nga mën a faju ci loo xam ne du diis lool? Loolu dikk na ci li tubaab di tuddee système de solidarité, loo xam ne nag moom bokkut ak taxaw rek di laaj ndimbal. Fii dimbalante lañ wax. Bu ñu nee dimbalante nag, da nga may dimbali, ma dimbali la. Te yow ndimbal li nga may indil du caagi ne da nga ma koy jox ngir di ci xaar ma delloo la ko, ndax jafe-jafe bi foofu la nekk. Wax na ko sànq ci koo xam ne mi ngi doon natt, ndax ñun wolof natt lañ xam, kenn ku nekk day natt, ku soxla ñu yëkkati jox la. Koo xam ne dina natt ba mu yàgg, waaye mës a gis foo xam ne moom wopp na ba war koo jëfandikoo, mu ne: "Ah, man kat boobu ba tey maa ngi joxe te mbir mi ñëwagut ci man." Bu fekkee dañ ciy séentu ak mu delsi ci nun nag, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne kon duñ ko def. Kon li war mooy ñu gis ne nun ñëpp kat noo bokk fi nu dëkk, noo bokk ay jafe-jafe, nu fexe ba donte sax dalunu ka muy dal, nu mën ko cee dimbali ba mu mën a gis saafara. Xam naa ngir bañ a guddal lool lool, ndax day mel ni sëñ Fallou taxaw na, xam naa ñàkkul ne waxtu wee jege si. Professeur, bu fekkente ni amul loo ci sànni, ñu jox leen ñu joxe question yi, incha Allah.
Bëggoon naa juste wax ci li nga doon wax léegi, mooy maanaam ki nga xam ne moom mooy recevoir ki tawat ci wàllu hôpital yi. Loolu nag dafa bokk ci yar gi nga xam ne moom moo war a ànd ak formation bi nga xam ne moom la ñuy former ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey kër docteur. Loolu nag moom yaakaar naa ne lu sooxee la, dëgg la, lu ñu war a taxaw la. Ba tax na ci université bi nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadul Khadim bi, filière santé yi nga xam ne dañ koo tëral, dañ cee dugal njàngale moo xam ne dañ koo tuddee humanité. Humanité nga xam ne teggin yi nga xam ne moom la fajkat bi war a àndal, yooyu yëpp dañ koy yaraale ak moom, mu màggee ak moom, maanaam di diir bi ñu koy former, mu ànd ak mu màggaale ak moom ba dem ba intégré ko, ba gëm ko. Loolu moo tax amaana ñi nga xam ne bu fekkente ne sëñ Basiru ñoom mën nañu faa ñëw, ngeen di ngeen bu ngeen waxtaanee ak inspecteur ñang ñoom ak sëñ Moustapha, dinañ leen won bu baax ni nga xam ne noonu lañ tëralee formation yooyu ba ci njàngale mu diine mi nga xam ne dañ koy def, orienté ko ci loolu, nga xam ne ay borom xam-xam lañ, donc di jàngale ci teggin ak yar yi nga xam ne moom la nit ki war a am ci liggéey bi muy liggéey. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne yaakaar naa lu ñu war a tasaare la sax ci réew mi ak ci bépp formation boo xam ne dafa jëm ci santé ak au-delà sax jëm ci administration, ndax administration Sénégal kese lu ci ëpp Mën ngaa ñëw ci barab, amaana nañ lay teeroo du la neex. Kon yooyu yaakaar naa lu ñu war a tasaare la ci njàngale mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ak formation yi nga xam ne moom la ñuy def. Comme xam naa damay bàyyi ñi nga xam ne dañoo am ay question, ay laaj, bu ko defee ñu jéem cee indi ay tontu. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa Badiane ci waxtaan wu am solo boobu nga ñu indiloon tey. Waxtaan wu am solo la ak docteur sëñ Mbacke Ndiaye, modération bi mu def bu am solo ak contribution bi mu ci yokk. Xam naa nañ ko baaxoo defee rek, bi ñu waaj, bi ñu commencé liggéey bi, école bi ñu invité woon dafa xaw a mel lu xaw a tardé tuuti, muy école Cheikhul Khadim bu nekk Ndindi, sëñ Nassirou Ndiaye jiite ko. Xam naa ci njeexantel waxtaan wi sax sëñ Fallou Guèye dina jël kàddu ci ñoom. Bu njëkkante waxtu wi rek, dañuy ñëw ci question yi. Kii dafa bëggoon a ay laaj yu jëm ci wàllu université bi nga xam ne yaa nekk coordinateur bi, wàllu santé bi, naka lañ fay duggee ak yan xeeti jàng lañ fay jàng.
Te ma bàyyi ba
Ok, bi ci des mu ne ki dee laaj mu ne couverture maladie universelle ndax nationalisé nañ ko, ndax foo dem rek mën nga ko fa am? Bi ci topp mu ne kii mu ne dafa am hôpital yoo xam duñ jël mutuelle, nee na ndax day laaj lu ko waral. Mbokk mi day laaj ba tey mu ne feebaru yax, ndax mu ne ndax lu ñuy doonante la wala dafa am lu koy waral? Léegi bu fekkee dafa am lu koy waral, yan xeeti jëfandikukaay moo ci baax, am yan xeeti lekk daal moo ci baax? Ki day laaj mooy dafa gis ne weeru koor wi maanaam nit ñi dañuy man lu jeex wala yu demee noonu daal. Mooy day laaj yan xeeti lekk moo ci baax ba nga xam ne maanaam nit ki mën na ko jëfandikoo te du ko indil benn loraange. Xam naa question bi moom daa mel ni bi ngeen di wax ci seen biir wax tontu ngeen ko. Mu ne ban comportement la médecin bi war a am diggante mi ak malade bi. Daanaka yi ñaan ñëpp ku nekk indi nga ci contribution bu am solo. Waaw, da ngay tontu ci question yooyu rek, bu defee ñu jox ki nga xam moo war a indi kàddu école bi, ñu tëj jotaay bi. Bismillah, ci Moussa.
Jërëjëf. Ci damay tàmbali ci université bi. Université bi ren la ñuy soog a tàmbali formation yi jëm ci wér-gu-yaram ci filière bi ñuy wax filière sciences infirmières et obstétricales, maanaam di former ay infirmiers ak ay sages-femmes. Li ñu bëgg moom mooy di dem ndànk-ndànk ba yegg ci former ay médecins, ay dentistes ak ay pharmaciens. Waaye nag doxin boo gis def ko ci tey dafa gën, moo tax ñu tàmbalee noonu ngir dem ndànk-ndànk. Pour dugg fa nag, foog nga am bac, ndax niveau enseignement supérieur la, foog nga am bac, foog nga am bac. Te njàngale mi ci wàllu santé, ci bac bi foog mu nit ki nga xam ne dafa am bac, foog mu mën a def, mu mën a suivre njàng mi ci français. Moo tax ñi nga xam ne dañu am bac te amuñu niveau français bu baax, day baax ñu defal leen li ñuy wax, dañ leen di soññ ci ñu def mise à niveau, nga xam ne dañuy renforcer seen niveau français ba pare soog a mën a suivre njàng mi. Ubbil nañ ko nag ñi nga xam ne dañoo am bac franco arabe yi, bëri nañ ci lool sax, nga xam ne daanaka am na ñoo xam composante arabe bi moo ëpp doole sax, ñu ubbil nañ leen ko. Kon loolu mooy critère bi nga xam ne moom moo ci am solo mu ne ci filière sciences infirmières ak obstétricale bi, mooy niveau baccalauréat bi. Léegi nag yeneen yi moom ñëwagul, kon duma mën a dugg ci critères yi. Couverture maladie universelle, waaw, moom CMU moom fépp ci réew mi tasaaroon am na fa. Moom fépp ci réew mi moom am na fa. Wante nag comme niñ ko waxee woon léegi, niveau yi maanaam Li ñu naan la garantie de prise en charge. Xam nga maanaam mën ngaa cotiser, waaye cotiser taxul la nga bëgg nga am ko ci wàllum kii prise en charge. Loolu lañ doon wax léegi ne ñi nga xam ne rek ñoo am garantie, boo ko seetloo dëgg, mooy ñi nga xam ne mooy fonctionnaires yi nga xam ne wala ñi nga xam ñooy liggéey ci état, ñu am li ñuy wax imputation. Kon loolu moom limite la ci système bi, limite la. Ndax mutuelle bi day ni li muy am, maanaam li muy joxe mooy lam àttan rek. Lam àttanul moom mënu koo gàddu. Kon nag dafa am moom fu mun a yem. Moom laa doon expliquer léegi nii ne ci 2018 gis nga ci soxla ci 40 milliards yi couverture maladie soxla, 20 milliards lañ ko ci jox, juróom-ñaari bor la. Kon xam nga day am donc foo xam ne dafay sooxe. Wante nag dana dimbale nit ki ci yenn yi. Te mutuelle bi, lu nit ñi di gën a bëri, di gën a cotiser, mutuelle yi di gën a am doole, lam mën a joxe gën a bëri. Waaye bu fekkee ne nag nit ñi cotiser wuñu, subvention yi war a ñëw ñëwuñu, doole ji mu war a am ngir satisfaire nit ñi moom du ko mun a am. Am na ku doon laaj léegi ci feebaru yax, ndax day wàlle la wax de, yaakaar naa wàlle bu fekkente ne wàllante doonante. Ah waaw, loolu la wax. Waaw, am na yoo xam ne day doonante. Waaw, dëgg la, am na yoo xam ne ci feebaru yax yoo xam ne day nekk ci famille nag. Loolu day am, maanaam nit ki da koy, ay waajuram dañ koy am, ku defee moom moo kii, loolu day am. Wante du yëpp. Nit ki tamit ay waajuram lu ci ëpp mën nañoo am yenn feebaru yax yi te moom mu juddu du ko am. Loolu tamit loolu boo tax na lu mu ci mënti doon, foog médecin seet ko ba ne bii la, de feebar bii la, ndax feebaru yax kese dafa yaatu. Mi ngi mel ne nga ne yaram bu tàng rek, daanaka dafa yaatu. Foog ñu seet ko ba ne bii la, te bu boobaa bu ko defee ci la ñuy mën a xam ndax nag bii nit ki da koo jëlee ci ay waajuram wala lii moo ko waral. Donc kon du ma mën a wax nag ne ci ñam wi nga war a mën a lekk ngir bañ a am ay problème mu feebaru yax nag. Loolu moom day xaw a, xanaa xañ na docteur Ndiaye ëpp ma ci xam-xam, loolu moom day xaw a kii loolu. Am na ku doon wax léegi weeru koor ak perte de poids, maanaam ak jeex. Moom xaw ma nu mu sant moom, waaye wax dëgg la, dëgg koor nag moom dëgg la, nit ki bu wàññee li muy lekk foog nag mu perte poids. Xanaa perte ndax waaye poids dañ koy, moom it dañ koy natt, ndax am na perte poids yoo xam ne bu fekkee nit ki yegg na fa du baax. Mais lu ci ëpp nag ci nit ñi, poids boobu ñuy perdre moom tawféex la. Lu ci ëpp nag laa wax, lu ci ëpp moom day au contraire da leen di faj. Waaye nag bu fekkee nit dafa jeex ba jeex bu ëpp nag, bu boobaa da koy gàllankoor. Loolu la ñuy wooyee index de masse corporelle. Dañ koy natt ba ne ah, kii kat jeexam bi ëpp na. Bu boobaa nag docteur bi da laan la nag: ah, yow kat nag mënatoo, yow àttanoo koor. Mais loolu nag tant que nit ki seetuñu ko mënuñu ko. Waaye lu ci ëpp nag ci jeex bi nga xam ne nit ñi dañ koy jeex ci koor moom njëriñ la, moom njëriñ la. Kon loolu mooy laaj ji ma ba bàyyi la nga peut-être fekkente ne tu as am na ci loo ci bëggoon compléter rek. Waaw, wala man na alhamdulilah, baax na kon, alhamdulilah.
Xam naa am na benn laaj bu fi ñëw sànq, xam naa nga tontu ci, bu ko defee ñu doog a jox ki nga xam ne moo war a indi carte école bi. Mu ne ki day laaj, mu ne yan jeexital la sport di am si doomu adama bi?
Waaw, loolu sport moom ak bépp yëngatu boo xam ne yaram da koy yëngatu moom dafa am njëriñ, ndax deret ji ni mu war a dawee suñu biir, bu fekkente ne nit ki maanaam dafa toog set, ni ñuy wax sédentarité, maanaam du yëngatu, du toog daanaka, day dem ba daw bi mu war a daw du ko defati, am ay plaque graisse, ay maanaam ay teg ay graisse bi xam ne ay plaque, xaw ma nu ma ko mën a tudd, waaye ay siddit yi ci seen biir am lu ci lalu, ay graisse yu ci lalu yoo xam ne mën naa dem ba fatt sax yenn siddit, yenn vaisseau yi nga xam ne deret ji fa la jaar, mën a jaar. Li indi nag feebar yu doy waar, lu demee nekk ay accident, ay accident cardiaque yu bëri yu ngeen di dégg, di indi yu doy waar, lu demee nekk AVC yi ñuy dégg ak yeneen ak yeneen. Kon sport moom dafa bokk ci liy faj doomu aadama bi, dafa bokk ci liy faj doom. Bu fekkente ne nag Aaye nañ ko parce que am na ñoo xam ne tamit dañ leen koy aaye yëngatu bu ëpp, ndax seen yaram amaana am na lu tax ñu aaye leen ko. Mais bu fekkee ne sport aaye wuñ ko doomi aadama bi, nañ jàpp ne moom njëriñ la. Sport moom njëriñ la. Te sport bu fekkee ne dañ ko boolee ak bañ a lekk suukar su ëpp, ak bañ a lekk diwlin ju ëpp, ak bañ a lekk xorom su ëpp, moom wér kese lay jur. Maanaam nit ki di yëngatu, bañ a lekk suukar su ëpp, bañ a lekk xorom su ëpp, bañ a lekk diw gu ëpp, moom wér kese lay indi. Waaw, loolu moom lu am solo la. Ngay gis fi mu nekk nii suukar, koo xam ne buy suukar kafem daanaka da koy def ba suukar si di kii yooyu. Loolu moom bu ko booleeg nag bañ a yëngatu, moom baaxul. Waaw, kon luñ mënti def di ko jéem a wàññi moom moo gën. Yaram dafa soxla suukar, waaye li ñuy lekk ci suukar bëri dafa bëri, ndax ceeb bi ñuy lekk rek, ndax ñun ceeb dafa bokk ci suñu ñam yi nga xam ne moom la nit ñi di gën a dundee ci réew mi. Ceeb bi ñuy lekk, mburu mi ñuy lekk, loolu lépp suukar la. Kon nag bu ñu ko boolee ak suukar su weex si nga xam ne dañ koy jël di ko def ci li ñuy, loolu daf ñuy gaañ. Kon nag moo tax foog ñuy wàññi tuuti ni ñuy suukaree, dem ba yar ci suñu gémmiñ. Ndax bu fekkee ne nit ki dafa tàmbali di wàññi, day xaw a jafe ci moom tuuti, waaye bu ko defee ay fan rek day dem ba da koy miin. Kon yooyu mooy ay recommandation yoo xam ne bëggoon naa cee kii. Waaw, baax na, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Moussa Badiane, ñu ngi sant bu baax ci waxtaan wu am solo yi ñu indi leen tey, di sant bu baax docteur sëñ Mbacke Ndiaye ci waxtaan wu am solo boobu. Xam naa dañuy jox sëñ Fallou Gueye kàddu école, bu ko defee mu indi école Cheikhoul Khadim Ndindi. Sëñ Fallou, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikh Ahmadul Khadim, jaaraw maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki jullit yi, bokki taalibe fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeelit bu baax, di tàmbale suñu nuyoo nag ci doyen Diop, sëñ Baara mi nga xam ne gannaaw Yàlla suñu ñëw fii ci moom la bàyyi ko. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem waa jeetaay bi yépp rek, di leen nuyu ci turu Institut Khadimou Rassoul Touba Ndindi, di leen nuyu ci turu direction générale bi te sëñ Nasirou Ndiaye jiite ko, ak turu mboolem personnel bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bàyyi ko Touba Ndindi tey jii ñëw fii bokk ak yéen jeetaay bi. Di sant bu baax tey jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon exposé, di ko tàmbale ci professeur tubarkàlla. Jeetaay bi am na solo, am na solo trop wax dëgg Yàlla, ndax jël nañ fi lu bëree bëree bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ma doon ñàkk la. Kon moom it leeral gi am na solo, ñu ngi ko ci sant bu baax, di sant it docteur mi nga xam ne it moo feggoon ak moom rek, moom it di renforcer rek comme ni mu ko waxee, andiwaat aussi ay informations complémentaires. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Jeetaay la daal bu am solo wax dëgg Yàlla. Di ñaan suñu borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko, koor gi nga xam ne ci lañ nekk, lépp luñ ci yëngu ci xeetu lu baax, xeetu jàmm Yàlla, Yàlla na suñu borom nangu lépp, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, bool ni kook bokki taalibe yépp ak bokki jullit yépp ci barke Cheikh Ahmadou Fadal. Jeetaay yi am na solo, am na solo. Tout tànk yi nag toog nii jàkkaarloo ak yéen, daara Xaadimu Rasul la, bàyyi ko Touba Ndindi, di daara nag joo xam ne ju yàgg-yàgg la, bu ma yow sax ma ne daaray cosaan la, ndax seen Nasiru mii ñu àndat waajuram bu góor ba ci ay maamam ñoom ñëpp naka jekk dañoo mos di yëngu ci nu ñuy def rek ba defar doomi aadama, nu ñuy def rek ba doomi aadama yu baax. Ndax bari na ci yu bëree bëri yoo xam ne docteur wax na ko fii ak professeur, la ko waral rek lu lépp rek la ko ëpp solo mooy li ci gën a kii mooy ñàkk xam rek. Moo tax xam gi moom lu am solo la. Seen Nasiru mii nag ak maam ay maamam ak ay waajuram naka dekk dañoo naka dekk dañoo mosoon di yëngu ci nuy def ba doomi aadama bi baax rek.
Nu ñuy def ba xeex ak ñàkk xam, maanaam ignorance, ñàkk rek. Ci loolu lañu mës a yëngu. Tàmbalee woon ko ca Louga ba di dox di dox ba daara ñëw fii ci Touba en 2009. Yàlla defi daara ji dox di dox ba ñëw Touba Ndindi en 2008. Nekkoon daara joo xam ne xale yi dañ fi doon dugg rek ci bu ñu amee 4, 5 at, ñu ko tàmbalee 5 ba 6, def fa 3 wala 4 at, suñu borom dimbali leen ñu mokkal alxuraan wala ñu wotu. Ñeent ci ñoom doon bind, buñ bindoon ñibbiwaat seen kër yi. Ñu gis ne buñ ñibboon seen kër yi, borom daara ji xalaat ne am na ci ñoo xam ne buñ ñibbi woon seen kër yi, seenum njàng day yàqu, seenum xam-xam it yàqu, seenum yar yàqu. Ci biir loolu ñu def ko internat boo xam ne xale yi dañ fay jàng alxuraan. Bu ñu jàngee alxuraan ba mokkal ci déerub 3 at wala 4 at, ndax mokkal gi nag yenn saa yi dafa dépendre nag ci xel mi, ndax ak mokkal moom ak jagleel la, du ñëpp a koy moo ñëpp a koy mën. Waaye bu ñu fa defee 3 at ba 4 ñu mokkal wala ñu dem ba miin lool, bu ko defee nag ñu yóbbu leen ci école bi, maanaam école la ak daara. Comme ni ma ko waxee sànq rek, kilifa gi dafa demoon ba xalaat ne comme xale yi bu ñu mokkalee wala ñu bind wala ñu dem ba ñibbi seen kër yi, ñu dugalee ci ay école, yar ba yàqu, njàng ma yàqu. Ci biir loolu lañ créé école ca biir daara ja. Bañ ko créé it, système bi ñuy doxal bokk dak système bi nga xam ne mooy système réglementaire bi, nga xam ne xale yi dañuy def 6 at CI ba CM2, waaye dañ koy def formation accélérée. Gannaaw bi xale bi mokkalee ba pare, dañ ko fay teewaat 3 at, mu def CI CP 1 an, C1 C2 1 an, CM1 CM2 1 an. Bu ko defee mu am son certificat ak entrée en sixième, doog a dem collège. Waaw, muy daal programme bu am solo boo xam ne fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, jeet maanaam kilifa yi ne ci gox bi yépp ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gannaaw lu baax nag toujours dañ koy yaatal, ndax internat la woon rek, nga xam ne dañoo féetewoo, xale yi dañoo féetewoo ci daara ji, waaye dañoo dem ba yokkaat ci régime externat, nga xam ne rek koo xam ne it amoo mën-mënu sa doom féete ca daara ja, nga ko koy dugal, xale bi di wàcc di ñibbi. Donc muy externat, amit régime demi pensionnat, nga xam ne bu la neexee it xale bi di xëy di fa yendu ba ngoon. Waaw, ci tënk daal ñetti régime yooyu moo fa am, mooy externat, demi pensionnat ak régime internat. Waaw, macha Allah, yar bi it yaru diina la leen di yar, teg ko nag ci njàngalem Cheikh Amadou Khadim. Waaw, xale yi nii nga leen gis nii, macha Allah, dañuy jàng école boole ci jàngale majalis, maanaam téere xam-xam yu bëree bëri fi mu toll nii wotu nañ ko. Waaw, boole ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dañ ko fay durus, di ko fa jàng, di ko fa kuréel. Fi mu toll nii am na benn, ñaar ba ñetti kuréel yoo xam ne macha Allah, bu ñu jàngoon tey rek soxol seet bu baax a baax a baax. Xam naa ci tënk daal loolu rek moo doon daara ji. Mu ngi nekk nag ci Touba Ndindi. Boo paasee rek gendarmerie bi Kër Baay Karim, boo wàccee mbartal mi tuuti rek ba dem bi ci mbeddu 30 bi rek, boo jàddee lu tolloog 100 mètres rek fa la daara ji nekk. Macha Allah, cadre bi cadre bu mut ayib la. Macha Allah, am na ay soxna, amit ay góor Yàlla. Waaw, yenn saa yi xale yi it, comme ni ko docteur waxee rek, yenn saa yi ñu leen di seet, ndax it ku nekk rek bul ko xeebal daraam. Waaw, yenn saa yi am docteur yoo xam ne dafay ñëw di leen seet, leen saytu ba xam xale yi nuñ toogee. Xam naa daal ci tënk daal loolu daal tey jii lañ andi woon fii ci béréb bi. Ñu ngi tuub bu baax di jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Fallou Gueye ci turu kaddu école bi nga ñu indiloon, muy école Cheikhul Khadim nekk ba Touba Ndindi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu tàkkusaan rek, dañ leen di fàttali ki nga xam ne moo war a def waxtaanu suba, muy sëñ Fallou Bousso Assane, moo war a def les gouvernants partagés entre la loi islamique, le droit et la tradition, maanaam diggante njiit yi ci loi islamique ak droit ak aada. Kon suba lay am ci waxtu mi nii, ngeen mën koo fekk, muy waxtaan wu am solo. Xam naa pour njëkkante waxtu tàkkusaan rek dañuy taxawlu ba suba ak jàmm.
Di santaat bu baax docteur Serigne Moussa Badiane mi nga xam ne dafa jóge ba Ndakaaru, ak docteur Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi tey. Mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne ki ko dégg rek da nga ciy jariñu. Xam naa dañuy taxawal foofu di jox kàddu ke Sëñ Bassirou mu def ñaan ba suba ak jàmm, incha Allah. Sëñ Bassirou, bismillah.